Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñ teg ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke mi nga xam ni mooy jiite Daaru Xuddoos, Daaru Xuddoos di guy mbind. Wax rek ni kaddu yi kaddu yi ndigal la. Ñii fi toog waa kër sëriñ bi lañ, ak i taalibe, ak i xarit, ak i wëllëre, ak i dëkkandoo. Liggéey bi ñu sant ci Yàlla ci tàmbali, waaye sant Yàlla ci mottali. Ndax wax dëgg Yàlla tàmbali jafe na lool, waaye mottali itam jafe na. Lépp mi ngi amee, mi ngi yeggee, mi ngi jage ci ndimbalul Yàlla. Kon diggante tàmbali ak mottali daa am ay yëf yu fi dox. Ñu delloo Yàlla njukkal, sant ko ci teggi gi mu teggil gàllankoor yi nga xam ne yu ci nekk mën naa tere eggale, ba Yàlla dogal tey ñuy bëgg a ubbi barab yi nga xam ni fi la sang ba Cheikh Sidil Muxtaar tëdd tey di noppalu, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakati. Yàlla dogal ñu teew ànd ak Cheikh Moustapha ak njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak njaboot Serigne Touba gépp nag, di wax ni kenn ku nekk amoon nga yéene ci nee sëriñ bi fee mu tëdd na mel nga defaloon ko sa bopp. Waaye nag lu ñëpp bokk moo gën, ndax mbooloo mooy doole. Bi sëriñ bi tàmbalee itam ànd koog bokk yi ci ndigalul sëriñ bi, ànd koog bokki taalibe yi, ànd koog soppe yépp, ba Yàlla dogal lañ ci bëggoon, Yàlla defal na ko, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Li mu tàmbalee mu àgg nag, sëriñ bi noo ngi bokk nun taalibe yi di ñaan ci barkeb Sëriñ Muntaxa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak ku baax kii nga xam ne moom ngay liggéeyal ci nga jaari ci Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Lamine. Lépp loo xam ne mbébét boo ko mu bàyyi woon ko fii nga tàmbali, mu tàmbali woon ko mbaa mu mbébét te jot koo tàmbali itam, Yàlla na ko mottali, ñu ànd ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Bis bii nag bis la boo xam ni ñu bari seen xol tooy na, waaye dimb rek bu nekkee fii di waxtaan am na kenn ci njaboot bi, sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, wax na ni ma moom de war ma jëm jox sëriñ bi buy dugg ci barab bi, bu fekkee dal moo koy jël sànnil boppam ci biti. Yett yi nag Yàlla du ko xaare ëllëg. Soxna su liggéeyal borom këram, taalibe bu liggéeyal sëriñam, doom ju liggéeyal baayam. Donte fële sax mooy yowmal jasaa yi, waaye fii la la koy tàmbalee woon moom taal jasaal ihsaan dëgg-dëgg ilal ihsaan. Waaye jëf ji moom sedd na xol képp ku sopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, képp kuy taalibe Sëriñ Touba, képp kuy wëlëre, képp kuy dëkkandoo, rawatina sët Sëriñ Bara Mbàkke yi, seen xol sedd na. Mbàkke, ñu ngi ànd di la ñaanal, di ànd ak yow liggéey bii, lépp loo sumbit ñu ngi ci ànd ak yow ci kàttanu Yàlla. Kon nag bokk yi, yaakaar naa ni Sëriñ Assane la ñu war a jox kaddu gi ci ndigal. Nii nu koy waxee nag, ndigalu sëriñ bi ndigal la. Su noppee ki amee kaddu sëriñ bi, Sëriñ Modou Baram, Sëriñ Abdul Xadim lañ ciy teg. Keneen koo xam ne teg nañ ko ci itam ci ndigal ñu teg ko ci, ndax kër gi kenn ku nekk xam ne ni mu demee mooy kër Sëriñ Tuubaa yëpp na mu demee mooy ndigal rek. Ku mag ak ku ñu mag ak ku door a ñëw, ku ñëw lépp bu sëñ bi digalee rek fa mu joxañ fa la ñëpp deew. Kon nag ci Assane, ñu ngi lay jox kàddu gi, ndax jotaay bi ni mu mel ci ndigal li bi mu sëriñ Cheikh Ndiaye loolu la ma wax léegi nga jël kàddu gi, ndax liggéey bi ñu ci jàpp wax nañ ko, xam nañ ko ak ñu yéene, waaye Yàlla dana fay yéene moom. Yàlla moom dana fay yéene, ndax yéene ak jëf boo ko boolee am tuyaaba joo xam nu mu toll. Yaakaar naa ni waa taarix xam nañ ni waa muhajirin ba ñu jógee rek laata ñu àgg lañ leen commencé bindal tuyaaba. Kon nag ñoonu génne woon muhajirin baax nañ, waaye lansaar gàcce ngaa laa ma lansaar si na tabawo o daara wal imaana ba wax ja jeex. Ak sët bi nu Sëñ Tuubaa ñaan ci ma doon foofu si di daal, ñu ngi koy ñaanal ñëpp, ki dessiné plan beeg, ki indi xeer ak ki peinture rek, ki def képp koo xam ne jaar nga fa sax yor morceau fomp rek pour mu rafet. Lu sëñ ba Sëñ Tuubaa ne woon wax fir li man banaw binaa arafia, Yàlla na nga dugg ci liggéey boobu ñu ànd ko ak sëriñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu joxee Assane kàddu gi ndigalul magam bi nga xam ne moo amee woon décoration bi di kilifaam, suñu noppee sëriñ bi neen ñu jox kàddu gi Sëriñ Modou Bara Abdoul Khadim mu wax ci turu sëriñ bi. Leneen luñ ca dolli ñu dolli ko ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Micro bi ñuul.
Di sant suñu borom.
Waaye ñu ngi sant suñu borom.
Di julli ci Yonent bi tedd alayhi salaatu.
Waaye nag di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Di ñaanal suñu waajur yi fi jóge, di ñaanal suñu waajur yi fi des. Man Assane Sylla laa tudd, di rakk ci Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla mi fondé moom Ecotra. Dañuy sant suñu borom mu ñu suturaal ñu mën fi toog tey di yëkkati ay kàddu. Suñu mag Abdoulaye moom yónni ne ñu nañ ko waxal rek ñaari kàddu, ñu ci teg leneen. Kàddu bi njëkk mooy fi mu toog tey ñu ngi sant suñu borom, ñu ngi sant maam borom Touba, ñu ngi sant sëñ Mountakha, ñu ngi sant sëñ Moustapha mi fi toog, ndaxte xam na ne suñu borom ak maam borom Touba moo ko tànnal boppam bu mu mën a def sax lu tolloog ci barab bi. Nee na moom xam ne moom ñu yaroo Touba nekk ci yoonu murid, xam na ne tey su sëñ Mountakha xëyoon ne nañ defar barab bi, balaa weer barab bi ñu defar ko. Am na ñu ko ëpp doole, am na ñu ko ëpp xaalis, am na ñu ko ëpp pas-pas, am na ñu ko ëpp diine, mais moom la sëñ Sidi Maxtaar tànnal boppam, moom la sëñ Mountakha ni sëñ Touba tànnal boppam, moom la sëñ Touba tànnalal boppam mu defar ko. Donc moom moo am chance. Su déggee ñu koy remercier di ko jaajëfal, moom day wax chaque fois ne moom mooy sant suñu borom, ndax mu xam na ne moom la suñu borom tànn, moom moo am chance boobu. Donc mu koy sant suñu borom bu baax, te lépp lu mu def ci barab bi rek ñaanu sëñ Mountakha mi sëñ Touba, muy donc ñaanu sëñ Touba, di ñaanu njabootu sëñ Sidi Maxtaar bi yëpp la ci wuti ci leneen. Beneen bi ñu dénk mooy dafa bëgg ñu gërëmal ko sëñ Cheikh Ndiaye mi toog fii. Loolu daf ko wax insister, ndaxte xam na ne tey jii li mu am sax ci Ecotra nga xam ne lépp moom sëñ Sidi Maxtaar, suñu mag Abdoulaye Sylla moo ko wax, nee na lépp lu mu am tey sëñ Sidi Maxtaar, donc sëñ Mountakha, donc sëñ Touba, ñu ko toppee ci yoon bi. Nee na lépp ci loxo sëñ Cheikh mi la jaar. Nee na metti woon na trop ba ci weer yi ñu génn, ba ci at yi ñu génn, mais sëñ Cheikh mosu ko fàtte. Lu mu guddi guddi, lu mu xat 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 xat, fi ñaan war a jaar ak sëñ Sidi Maxtaar jaaral na ko fa ak moom. Donc sëñ Cheikh Abdoulaye mi ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Te boo gisee ñaari kàddu yooyu rek la ma wax loo ne mënuma ko ci teg leneen lu dul wax mbooloo mi ne moom xam na ne moom moo am chance maam borom Touba tànn ko ak njaboot bi mu mën a defar xabru bi, moom moo am chance suñu borom tànn ko. Ak beneen kàddu bi mooy mu gërëm la yow sëñ Cheikh, di la ñaanal, xam ne kóllëre boobu dina ko sàmm, mais ñun ñi ay rakam tamit sëñ Cheikh, incha allah rabbi dinañ ko sàmmale kóllëre boobu tolé boobu. Donc sëñ Moustapha, ñuy suñu mag loolu muy wax dafa dugg ci suñu xol ba bu ñu sañoon tey jii nii dañu ñaan sax ndigal ci suñu sang bi fi toog di Chérif Mamine Aïdara bu Daaru Salaam la woon, nga xam ne suñu mënee toog fii tey man mii Assane di leen wax wax yu tekki ne nii ci loxoom laa jaar, moo may jàngal diine, moo may tette, moo may ñaanal, fépp fu ma teg sama tànk ci lu baax ci loxoom la jaar. Moom laa amoon yéene Chérif jox ko caabi yi mu jox sëñ Moustapha, mais Chérif dama lay ñaan jox ko sëñ Cheikh bi ngir ni ko Ablaye gërëm ne wax ma ne na nga wax wax boobu rek, na nga ma gërëmal sëñ Cheikh rek. Donc bëgg ñaan ndigal Chérif jox ko sëñ Cheikh, mu jox ko sëñ Moustapha, mu nekk kóllëre bu ñu fas ak moom macha Allah.
Jëf. Alhamdulillah. Caabi jàngoog. Alhamdulillah. Yàlla nekk miftaaxul xuyuur. Alhamdulillah. Nawara Allahu dariatuhu wa adraatu abahi ilkiraami albarara. Fa lillahi alhamdu. Sëñ Cheikh, ñoo ngi jàll nag ci kaddu sëriñ bi, waaye jaamu Yàlla du waxi kese rek de. Duxulal janna sax bi ma kuntum taamaloon. Jaamu Yàlla du waxi kese. La ji leen jóge bañ fi jóge yàgg na, am na ñu leen xamul, waaye seen jëf du fay. Man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'min falyuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Waaye xam nañ ni bàyyi nga xel ni Yàlla waxul ni innaa kazaalika najzil awlaadul anbiyaa wala ahfaadu si wax ko. Déedéet, maal muttaqin la wax.
Maal muhsinin maa sabirin, waaye inna kazalika najzil muhsinin la wax. Waaye la ñu wax daal ni di tàmbali Sëñ Modou Bara ba Sëñ Xaadim Awa Ba, njaboot Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké, kenn kenn wutewul, ñëpp a ngi sa kanam toog ànd ak yow bis bu tedd bu sell bu màgg bi nga xam ni mooy bisub sang ba, jàmbaar ji Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu taala anhu wa nafaani barakati. Waaye ñu sant Yàlla, liggéey bi mu fi liggéey sant nañ ci bu baax a baax, jaar nañ ci tànki Cheikh Modou Lamine Bara, Sëñ Modou Bara ak Cheikh Abdoul Aziz Bara, waaye itam mottali ko, Yàlla Yàlla fayal na ko. Kaddu gi ñu ngi koy jox sëñ Modou Bara mu sëriñ Abdou Khadim mu sëriñ Bara, loolu mooy ndigal li mu yëkkati kaddu yi sëñ bi. Sëriñ bi bisimilah. Jottali. Jottali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المتين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci kaw ndigal lu bàyyi ko ci sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Sidi Mokhtar. Jataay bi ñaari mbir rek moo ko waral. Bi ci jëkk mooy liggéey bu ñu tàmbali woon mois bi, ñi yoroon liggéey bi ànd ak seen xol yu sedd ak caabi ji di ko jébbal sëriñ bi leen ko doon liggéey ko. Bu ñaareel bi mooy cant bu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ñi ñu doon liggéey ko. Loolu lépp nag mi ngi koy def ci kaw ndigalul ay kilifaam, ki ci jiitu di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, ki ci topp di waajuram di kilifaam yilif ak tur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine di Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moom jëmmam ji ak ñi bokkal sëriñ bi te nun ñi ñu tàbbi ci biir. Bi mu amee yéene teral waajuram ginnaawam ci fii mu tëdd, ndax lislaam lépp teraanga la, lislaam lépp ab taar la, sëñu ko woon a def te amu ci ndigal. Li muy nekk nekk ci xolam, li muy nekk nekk ci xolu njaboot bi ak ñun ñi nga xamante ni noo bokk sëriñ bi, mënu cee def lenn ndax li fekk amu ci ndigalul kilifaam yooyu mu tudd. Bi mu demee diisoo ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu jox ko ci ndigal. Bu ndigal jiwee nag murit jëfe rek la. Ndigal loolu jaar ci waajuram bii di kilifaam jii di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké. Seen ñaari ndigal yooyu lu ci nekk jaral ko jëf, ndax laa tafalu shay'an bi xayri idnin fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Alquran it dafay wax ne laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'maluun. Lu mu def ci ndigal la ko teg. Loolu nag moo andi kon jataayu tey bii. Kon cant gi ñu ngi ciy jiital ak i ñaanam kilifaam yu tedd yooyu di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla na ko suñu borom yàggal te dëgëral ko te fay ko ab liggéeyam ci Sëriñ Touba. Te bu ñu waxee liggéey ci Sëriñ Touba, des na wax liggéey ci tariqatul muridiyya, des na wax liggéeyam ci al umma al muhammadiya, muy xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci sax ñi mu bokk réew mi yépp, kenn ku ci nekk gis na taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci mbooleem jullit ñi ba ci mbooleem doomu aadama yi, te Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ bi. Di sant bu baax kilifaam boobu ma tuddoon léegi di Baye Ahmadul Maxtaar, ndax du def lenn loo xamante ni diisoowu ci moom ba am ci ndigalam ak i ñaanam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ba mu jotee ndigal ak i ñaan ci kilifaam yooyu la xelam dal, la xolam sedd, la yaakaaram dolliku ci ni lii mu dëgmal dana ci am ndam. Alhamdulilah, tey ji ndam li ku fi ñëw wala ku déglu ñii di tasaare xibaar di nga xam ni ndam lam ci seen woon suñu borom defal na ko ci lu kawe jot. Ñi ngi sant bu baax nag ñu yoroon liggéey bi. Balaa ñu ci àgg ci seeni tur, ñu sant bu baax ak wane mbégte Ci ni liggéey bi mel ci taar ak ci qualité, rafetaay bi, macha Allah, loolu bët a koy gis. Waaye puukare taxu koo jóg, adduna taxu koo jóg, fayu Yàlla moo mel noonu. Yàlla suñu borom moo amul lu ñaaw. Boo ko defalee lu baax ba jóge fi, bu lay fay la gën a rafet la lay fay. Ñun ñii sax suñu borom daf ñu digal bu ñuy jëflante, ñuy jëflante ca dam gën a rafete. Idfa billati hiya ahsan, ahsan la wax, waxul hasan. Booy jëflante nit, na ngay jëflante moom ca na mu gën a rafete. Kon jëflante suñu biir rek noonu la demee. Waxuma laa nag payug Yàlla ci ab jaamam. Doomu aadama ñetti étape ñoo ko seq: bi muy dund, bi mu fi bàyyi ko, ak ca kanam. Bi ngay dund ay coono la ak investissement ak liggéeyal Yàlla. Bi mooy bi nga fi nekk. Bi nga fi bàyyi ko, yaag suñu borom la aku payam ca lam waxoon ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Boo demee fekk ko fa Yàlla. Ak pay ginnaaw boo fi bàyyi ko la, ay coono ginnaaw bi nga fi nekkee la, barke sa ginnaaw la. Bépp nit bu jox Yàlla léppam, ginnaawam mooy gën a rafet, mooy dàq ci moom ci ba mu fiy nekk. Ndax waxtu bi mu fiy nekk di dund, ay coono ngay nekkee. Boo demee nag sunu borom tàmbali laa wan sa pay ci sa ginnaaw ak fa nga nekk ci sa kanam ngir soññee ko ñi nga fi bàyyi. Taaru liggéey bi, wax naa ni du àdduna, du puukarewu yooyu. Sëñ Tuubaa bu masaa wax li ko sunu borom defal ba mu rëy ci xel ak ci bëtu nit, dajee teg ne bila makrin wala xururin wala istidraaj. Pexe amu ci, rëy rëylu amu ci, yëkkati mbagg amu ci, lépp da koy sant Yàlla ci ni mbir mi demee. Tey sunu borom dafa bëgg ab taar jullit bi. Bu wax ni xusu siinatakum inda kulli masjid, bu ngeen di dem jumaay na ngeen toilette. Kon bëgg na nu feeñal ab taar ci sunu bopp. Bi mu digalee waa kër Aysa, wax ci moo ko ni taar bi rek lay andi. Bi mu leen di digal, wax ju gudd la, waaye nag wam leen digaloon ñu lewetal ko, def leen innaha la baqaratun safraun faaqi'un lawnuha tasurru naasirin, tasurru naasirin. Na doon nag woo xamante ni ku ci teg bët bég ndax taar ba. Kon suñu borom dafa bëgg lu taar. Kon liggéey bi ñi ko seqoon ba def ko ba mu mel nii, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax. Di ci tudd ñoo xam ni bëgguñu ku leen tudd, bëgguñu ku ci xam ni def nañ ci dara. Waaye asgor dañuy wax ni asgor buñ la jëfalee lu baax, suñu borom dafay bëgg nga wëlbatiku wax ko ba ñëpp dégg ko. Loolu moo waraloon mu wax yonante bi ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Muhammad, li la suñu borom defal, jógal nga wax ko nit ñi. Kon Yàlla moo santaane ñu jéebaane lu baax. Sëriñ Tuubaa wax ni qultu wa qasdiya tahaddusun bima lii qaadahu wala yurini xama. Sëriñ Tuubaa def ni li may wax lépp damay wax li ma suñu borom defal, ndax moo ma jox ndigalul may wax li ma defal. Sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Suñu borom sallallahu alayhi wa sallam daf ni suñu borom bu la defalee ay xéewal, day bëgg jeexitali xéewal ya mu koy gis ci yow. Buggul nga ñu gis la nga wañse, buggul ñu gis la nga bekkoor, buggul ñu gis la ngay wane toroxtaange ak ñàkk fayda ak lompañ. Day bëgg xéewal yi la suñu borom defal nga di ko wane ci anamu sant Yàlla ca na mu dagane. Inna rabbi yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, waxi sallallahu alayhi wa sallam. Kon barab bii nii ngeen ko liggéeyee, yéen ñi mu ko tegoon ci seeni loxo, te kenn ku ci nekk volontairement la ko def, ndax amu ci koo xam ne yëkkati nañ dara jox ko. Au contraire, da ngay indi sa xam-xam ak sa am-am def ko ci. Ñi ma waxoon léegi, sëñ bi moo leen di tudd, waaye ñoom bëgguñu ku leen tudd. Dinañ ci ràññee Alaaji Kebe, muy architecte bi. Architecture dafa am solo ci bâtiment, mooy tracé fi nga xam ni bâtiment fi la war a jaar ci wàllu norme technique yi nga xamante ni kuy def bâtiment ci muy sukkandiku ngir mu am durabilité, am stabilité, am sécurité.
Emplacement bâtiment itam architecture moo koy génne, wane ni orientation bi nii la, ndax ngelaw nii lay jógee, nii lay jógee, ngir ci biir mu mën di am rayon solaire yi nga xamante ni li ñuy tudde ak acarien te humidité moo koy indi ci barab yoo xamante ni dafa humide te dara mënu ko rey lu may rayon solaire yi. Acarien yooyu rayon solaire moo koy mën a faat. Amul loo ci pompe wala loo ci diw wala leneen lu dul rayon solaire mënu koo éliminer. Kon nag emplacement bâtiment ba rayon solaire mën a dugg, kooku architecture moo koy joxe. Bu ñu santé architecte bi pare ci xam-xamam ak disponibilité bi, liggéey bi kenn ku nekk xam na ni boo ko doon def loo ab jàmbur di waxaale moom di ko fay xaalis bu bari nga koy fay. Bokk na moom joxe na xam-xam te laaju ci dara. Contrôle technique bi bâtiment bi laaj diw bi ñu joxee fa bi ñu tegee première pierre bi ak ba bi ñuy joxe caabi yi, waxtu wu ne mi ngi contrôlé fa xam fu bâtiment bi toll ak technicité bi. Ci biir loolu itam ki ñu ko joxoon muy entrepreneur bi di Jibi Gueye, di taalibe kër gi, di taalibe Serigne Touba, te loolu moo gën a gàtt. Di koo xam ni andi na kattanam, andi xam-xamam, andi yéeneem ci li mu doon liggéey, ngir moom jàpp na ni ndigal li de ci Cheikh Moustapha la jógee, waaye Cheikh Sidil Muxtaar lay liggéeyal, te la mu seex Cheikh Sidil Muxtaar moom moo ko xam. Te defe naa ni mën na cee wax suba ba ngoon, te lu ci nekk jar na mu defal ko li mu ko defal. Kon sëñ bi ci kàddu sëñ bi mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Métier moom day métier bu noble, bâtiment day métier bu noble. Kaaba gi bu ñuy wax Seyduna Ibrahim ak Ismaayil, seeni métier de tabax ci la bokkoon. Wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayti wa Ismaayil. Ibrahim ak doom ji Ismaayil ñoo tabax kaaba gi. Kon tabax dafa am solo ci lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam suñu sang bi mu gàddaayee di def jóge Makka jëm Madinatul Munawwara, ci yoon wi la tabaxe masjidu Quba, moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu jotoon a àndal ci saxaaba yi. Kaaba gi dañoo wax ni ay malaayika ñoo ko jëkk a tabax, kon malaayika yi seen métier tabax ci la bokk. Benn am nañu ni Sayyiduna Aadama moo ko jëkk a tabax, waaye xalaa kulli xaal kum ci mën a doon, yonante yi loolu bokk na ci seen métier, malaaka yi loolu bokk na ci seen métier. Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasuli yi ci biiru liggéeyam tudd na ci maçon, ñaanal leen jëkk jumaa ji di taxaw ci zahir. Wax fir li man banaw binaa ahar rafi, sunu borom yàlla na nga jéggal ñi tabax sama jumaa ji, te wax na forme bi dani binaa ahar rafi, tabax bu kawe, bu dëgër, bu taaru, te mooy jumaa yi Tuubaa, ku ñëw tey di nga ko gis. Te bi muy wax loolu si cimenterie yi nekk Sénégal, benn cimenterie taxaw, ndax defe naa yi ci jiitu 45 la, te sëñ Modou Moustapha mi ngi ko mi ngi commencé jumaa ji 11 mars 1932. Kon bi muy liggéey defe naa ne bi muy wax ni sunu borom na nga jéggal ñi nga xamante ni ñoo tabax, waxul li man yab nu ci kanam, li man banaw la wax, fi'lu maadin la, fi'lu maadin mooy jëf jàll. Waxfir li man banaw binaa ahar rafi, sunu borom yàlla na nga jéggal ñi tabax sama jumaa ji ba mu noppi, te booba fii ab àll la, ay déega fi nekk ak i ngeer ak i ñax ak i rab, te moom gis na jumaayam ni muy mel, ndax moo ni inni bi madai ayantu rippi, tagg gi may tagg Rasulullah lu ma nar a am teg naa ci sama bët. Kon ñu wax leen la tabax dafa am solo ci l'islam. Kon métier la mu am solo moo xam ni yéen a ngi ci métier bu noble. Li mu laaj nag muy barab bii jox ngeen ko àqam, sëriñ bi sant na ci bu baax ñi mu bokkal Cheikh Sidi Muxtaar, dañu ñii dañuy tàbbi ci biir, ku ñuy tudd di tudd sëñ Baara tàbbi nga ci biir, ñooñu ñëpp amee nañ leen ak cant goo xam ni dañ koy béral ba àdduna bépp dégg ko, ci lu dul puukaru, ci lu dul ngistal. Cant xol la gu tam gu génne ci xol jëm ci ay xol, jëm ci ay mbokki taalibe yoo xam ne la leen war def nañ ko ngir jëm yàlla ak jëm yonante bay jëm Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëfati. Sëriñ bi mi ngi sant bu baax itam Abdoulahi Silla kazalika, moom it li ma waxoon ci ñii, su sañoon kenn du tudd aw turam, ndax booy jëfal yàlla moom bëggoo sax sa loxo, boo jëfee sa loxo ndeyjoor bëggoo sa loxo càmmoñ yëg ko. Waaye nag li ma tàmbalee woon nii, as gor soo ko defalee lu baax sañu ko nëbbu ndax ngoray tax. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci biir cant googu yi nga xamante ni taxawaayam rafet na lool, li mu ci def itam yéeme na lool, te bëggu ku ko tudd, yàlla rek a tax ak sëñ bi.
Ak li doxoon digganteem ak Cheikh Sidil Muxtaar, te li ma waxoon ci sëñ Jibi mii wax ko ci Alaaji Kebe, loolu laay wax ci moom. Lam seq ak Cheikh Sidil Muxtaar moo ko xam, waaye séq naa sëñ bi daal lu ko jaral jëf. Kon jërëjëfati. Di sant nag mboolem taalibe yi nga xam ni tàmbalee ko ca ka gën a tuuti lim ci def ci ab lim, ndax jëfal sëñ Tuubaa du tuuti. Sëñ Tuubaa milliard ak dërëm a yam ci moom. Xol bu set bi gëm Yàlla, gëm sëñ bi di joxe, foofu la sëñ Tuubaa di xool. Suñu borom it foofu lay xool. Man yansurul quluba wa saraira duna la si yakunu mina saira. Suñu borom foofu lay xool. Te it wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sëñ bi mi ngi sant taalibe yi, tàmbalee ko ci ki gën a néew lu mu def ci barab bi, jëm kaw, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku fi romb rafetlu liggéey bi sax, sëñ bi sant na la. Ku fi romb ñaan ci barab bi liggéey bi àgg ak jàmm ak yéene ko Cheikh Sidil Muxtaar, sëriñ bi sant na la sant xol, ndax loolu anhu. Kon daal ak cantam yaatu na ci ñëpp. Joxe ngir Yàlla taxul nit a ñàkk. Suñu borom daf ni wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lépp loo dépensé te sama jëmm tax, dinaa la ko delloosi. Mu misaal na ko ci sunu bopp. Kenn ku nekk sa karawu bopp ak sa yéen sorewul fu ñu sax. Ba nga tàmbalee watu ak léegi, boo ko defoon ci ngeganaay, yaakaar naa ne dana ko fees, te waxtu woo wateew mu dellu si. Mooy loo joxe ñàkkoo ko. Sa yéen yii mësu wat, bu fekkoon téye mooy tax a am, kon defe naa ne ba heure bi waroon na booy dox mu lay cëqatal ndax guddaay, ndax kenn mësu ko wat. Waaye sa bopp bi ngay wat moom, boo ko watee day dellu si. Loolu mooy wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Loo joxe ngir Yàlla, Yàlla moo la koy delloosi, jox la barke ba, barkeel la nga yor, barkeel sa liggéey, barkeel sa dund, te pay ga di la xaar ëllëg. Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant képp koo xam ne daal mas ngaa romb ci barab bi ñaan liggéey bi àgg ak jàmm. Waxuma sax nga def ci sa alal, waaye nga am yéene lii rek sunu borom àggale ko. Sëñ bi mi ngi lay cant cant xol te di ko ànd ak njaboot bi yépp. Ki ñu koy defal nag daf ko yeyoo. Cheikh Sidil Muxtaar gorsa, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku dalka, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku doyloo ko, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku dëddu ko àdduna. Lépp lu masaa sol, boo ko fekkee mu sol ba noppi, boo amee 400 am lu toll ni lim sol. Te fees dell ak Yàlla, niin batt ak Serigne Touba, nekkal fi Serigne Touba, dëddu àdduna, lépp mu jublu Yàlla, lépp mu jubale ko ci Serigne Touba. Yërëm lool njaboot bi, yërëm lool taalibe yi, yërëm lool jullit ñi fu ñu mën a nekk. Cheikh Sidi Muxtaar xettali na la ci loo yëgul ak loo yëg, ndax lu mu wax Yàlla def ko. Te àdduna moom musiba yi fii faral di ñëw di fi feeñ dafa bari, te yooyu yëpp bu ko sunu borom di def, da koy wan ki ko fi nekkal ci jamono. Tey da ko naan da koy may ci cër bi mu ko jox, lu mu ko ca wax loola lay def. Loolu feeñ na ci képp koo xamante ni yaa fi nekkal Serigne Touba. Kon fangal na nit ay musiba yu mu yëgul, xettali na nit ci lu mu yëgul, dimbali na nit ci zahir ak ci baatin. Jëmm jooju Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Serigne Touba fayal.
Amiin.
Serigne Cheikh Ndiaye, yow jar ngaa sant, jëroo sant. Jar ngaa sant ci naka? Sëriñ bi dafa jëloon liggéey bi doxale la ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon liggéey, seppi ci am xelam, seppi ci xalaatam, seppi ci loxoom, doyloo la digganteem ak ñoom. Nga taxaw ko taxaw bu mat sëkk ba liggéey bi agsi fii, ñu jox la caabi yi, nga jéggal ko, nga jébbal ko ko. Kon jar ngaa sant ci wet googu. Jëloo sant ndax sa sëriñ, sa wasila, sa soppe, sa baay, sa yaakaar yi adduna àllaaxira moom nga doon liggéeyal. Ku la doyloo woon ci nekkam, te nitu Yàlla bu la doyloo ci nekkam, ginnaawam la la gën a doyloo, ginnaawam la la gën a gis. Lam la doyloo woon, wan nga ko ci ak nekkam, wan nga ko ci ginnaaw bu mu fi jógee. Sottiku na ci yow ba ni mu meloon ci jikko ak dal ak noppi ak am fulla ak nangu liggéey te Yàlla tax. Loolu lépp Cheikh Sidi Mokhtar dala ko wàll ba nga ngeen batt ci sëriñ. Loolu nag ñu ngi la ciy sant bu baax, di ko seedeel ñii nga xamante ni yaa ngi ñoom yéen a àndoon liggéey bi ci kanam Cheikh Sidi Mokhtar. Sëriñ Cheikh Ndiaye, jërëjëf ci kàddu sëriñ bi, jërëjëf ci mbooleem ñu bokkal Cheikh Sidi Mokhtar, jërëjëf ci mbooleem kàddu taalibe yi, jërëjëf ci mbooleem kàddu ñi Cheikh Moustapha bokkal Cheikh Sidi Mokhtar, ñi Cheikh Moustapha bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñun ñi ñëpp day taxawaay bi nga taxawoon ci wetu Cheikh Sidi Mokhtar noonu la waroon, waaye dafa mel ni ñun ñëpp nga ko wóotu. Waxtu woo jéggee sa tànk ci ndigalul sëriñ bi la ngay doxe, ñun ñii noo ko war na doxe wala nu ànd koog yow, waaye yaa nu wuutu woon ci sëñ bi. Lim fi waroon na def lépp la nga ca man def nga ko ba def ci loo mënul. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm, Di la ñaanal Yàlla na la sunu borom dimbali ba li la sëñ bi jëmbatoon ci yow du lax mukk, du fooyooy, du dellu ginnaaw, te Yàlla na sax ci yow ba fekk gi yeex, te booy dem yóbbaale ngërëmam lim la bàyyeel, boo demee ni ko mu ngi nii dara sikku ci. Sant nañ bu baax, xol sedd na bu baax. Cheikh Moustapha ñii nga bokkal Cheikh Mamadou Lamine, bokkal Serigne Touba, ñu nekk ak yow ci jataay bii de, sant nañ la.
Dëgg la.
Liggéey bi yaa nu ci wutu ñun ñëpp, kenn ku nekk amoon na yéene defal ko sëriñ bi ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Ndax ku sëñ Baara tànn ni ko yaa ma fi nekkal, loolu ab cër la. Ku Cheikh Ahmadou Bamba tànn ni ko yaa ma fi nekkal, loolu ab cër la. Noonu dañ koy nangu, gërëm loo ko, sant ci, set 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 dal ci sunu xol, dolli ko ci sunu yaakaar, di la gërëm, di gërëm sëriñ bi bu baax a baax a baax. La nga xam ne nitu Yàlla waxtu wu mu la wonee ginnaaw keroog la la dàq gis. Boo fi nekkee yitte yi day bari, yittey jaam ñi, sa yittey kër, sa yittey njaboot, ay tawat, ay tànk-tànk, ay nattu, yépp la nit Yàlla di dund. Waaye bu xësee dellu ca sunu borom, inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min gafurin rahim. Kaay ma teral la, kaay ma ubbil la àjjana, kaay ma may la jàmm, kaay ma dalal la sa xel fii nga nekk ak sa njaboot. Loolu rek la suñu borom di seq ak yow. Kooka nag suñu borom da koy wan këram, wan ko njabootam la ñu nekk. Kon Yàlla nanu Yàlla dimbali ba li ñu suñu kilifa yi bàyyee nu sax ca loola te bañ leen wan ginnaaw, bañ a rusloo suñu bopp, bañ leen a rusloo. Nanga nu ñaanal ñun ñëpp suñu borom dimbali nu taxaw ca ba suñu wayjur yi nu fi bàyyi la nu nekkoon te jub yar nu ci, joxoñ nu ci, ñu jaar ci yoon woowee te bañ ko wàcc. May fàttali sama bopp ak mboolem taalibe yi ci jataay bi, ndax bis bi da dul amaat. Bu mu nee da dul amaat, bisu jébbale caabi xabru Cheikh Sidi Muxtaar tey lay am, dootu amaat, ndax liggéey bi àgg na. Waaw, te ni ñu ko liggéeyee techniquement, durabilité mën naa dem ay at yu baree baree bari yoo xam ne du jar yeesalaat. Kon mën naa ni bés bi du amaat. Njaboot gi nga xamante ni ñoo aju ci sëriñ bi ak képp koo xamante ni boo déggee ak laabire mu jariñ la, maa ngi fàttali sama bopp di fàttali mboolem taalibe yi ñetti bayit yu sëñ Baara Mbàkke waxoon jëme ko ci jullit ñi, jëme ko ci taalibe yi. Yaa xaafilan la ko commencé, kon ñi farlu taxul muy wax. Yaa xaafilan an mudiyi dahri surhatuhu fa dahru kal fulki tajri bi la si rakiba. Sëñ Baara daf ni yow mi sàggan nekk ci àdduna di sànq sa waxtu di topp àdduna, bànneexu àdduna, ay caaxaan, maa ngi lay yee di la xamal ni àdduna mi ngi dem te du la xaar, te mi ngi mel ni géej, bato bu nekk ci kaw géej di dem. Yow mi nekk ci bato bi doo yëg ni bato bi mi ngi déplacé wu ndax vitesse wu, te plus que muy dem plus que muy jë gën a jege terminal am fa mu war a costé. Li ko weesu moom weesu na ko. Dañuy wax ni bis bu dellu si, bis du dellu si. Tey jii la gaaw, gaaw bii du dellu si, beneen gaaw muy dellu si. Loolu dafa mat a xam. Noyyi yi ñuy noyyi, benn noyyi buy dellu si amul. Bu dem génn na ci lim bi la sunu borom joxoon ni moom nga war a noyyi. Koo ne nangami at nga am, mu wax la lim dundagum, te loolu du ay atam. Li Yàlla wax ni moom nga war a dund, loolu mooy say at. Li nga am ci at nag danga naan li ma war a dund nangam manqué na ci, waaye nag xamoo ñaata la. Boo amee 40 at ci misaal, bu te fekk mën naa am 42 waxtu nga war a dund wala 40 at ak benn bis, nga ni am naa 40 at, danga naan li ma war na dund de 40 at manqué na ci, te mën naa am weer la dese. Wala yaasu billah. Da ngay natt sa bopp ci ni li ma war a dund daal, li ma am moo ci bàyyeekoo, li ci des na kumpa la, xaw ma kañ la ñëw ak nu mu taw. Moo tax sëñ Baara wax ni yaa xaafilan an mudiyi dahri suratuhu fa dahru kal fulki tajri bi lasi rakiba wa saaka lam yadri ma fi lmarri min ajalin ata mada sayruhu aw julluhu dahaba. Yow mi nekk ci bato bi xamoo vitesse bato bi ni muy daw nu mu toll. Mën naa am li ëpp ci destination bi fa nga jëm, li ci ëpp dem na, wala lee nga àgg fa nga jëm te yow xamuloo ko. Li ma lay dénk nag mooy fal tastaidda li mawtin waxsha baxtatahu. Kon na nga farlu te waajal sa bopp te xam ni faatu moom mi ngi ñëw te bu ñëw day bette. Fal tastaidda li mawtin waxsha baxtatahu kam jaa dahru bihi man laysa muktasiba.
Sëñ Baara ni ku faatu bàyyi ay naal, ku faatu ku ne di nga bàyyi ay naal. Mooy kon nit ki munta mottali li mu yéene woon ci ak dundam. Sunu sang bu tedd bii de amoon nañ yéene noonu, moom nag Yàlla mën na koo xamal kañ la fi bàyyi koo dem wuy ji teraangay sunu borom jooju. Waaye nun de liñ ko yéene woon mooy jumaayam ji mu ubbi ko ci kanamam, liñ ko yéene woon mooy Masaalikul Jinaan bele mu ubbi ko ci kanamam. Waaye sëñ Baara dam ni fal tastaid li mawtin wax sa baxtatahu kam jaa dahru bihi man laysa muktasiba. Nit bu fi génn àdduna dana fi bàyyi ay naal. Yàlla na Yàlla dimbali nu nekk ci lu baax, Yàlla na Yàlla dimbali sunuy naal yépp di naal yu baax, ba bu ñuy mujj suñu borom it wujjee ko ca anam gëgën, te Yàlla na yeex, te Yàlla na fekk ci jaamu ko ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool, yàgg noo jiite. Yéen ñi nga xam ne jàppoo ngeen ci liggéey bi itam te tudd leen ngir teraanga te bëggu leen ku leen tudd, Yàlla na sama borom yokku leen, yokku murit yëpp. Képp ku ci mas a def dara, wala nga jël bool dem sëkk, wala nga def ci sa xalaat, wala nga romb ci ñaan, sëriñ bi mi ngi lay ñaanal, bàyyiwul kenn, ñëpp a yem ci moom, ñëpp lay sant, ñëpp la jaboote. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Jàkka jaa ngi nii, barab baa ngi nii, loolu mooy addunaa ngi nii, àllaaxiraa ngi nii. Ñi ngi saraxu nag, saraxu képp ku julleeti ci jàkka ji ci ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, nga def fukki ginnaaw Faatiha fukki lixlaas ak benn, def ko addee Cheikh Sidi Muxtaar ak ñëpp ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa, ak rawatina ñëpp ñi mbokkal Sëriñ Baara. Loolu def leen ko ab yóbbal. Ku julleeti ci jàkka ji te man ko, na jàng Faatiha bu sell ak fukki lixlaas ak benn, addeyaale ko Cheikh Sidi Muxtaar. Barab baa ngi nii, jàkka jaa ngi nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ne alhamdulilah, léegi mbooloo mi sëriñ bi ñaan. Sëriñ bi nee na jërëjëf. Mais sëriñ Modou Bara, li nga wax amul leen lees ci mën a doy. Mais xanaa fu waay toll rek da ñaan te ñu dégg ndigal li te jëfe. Wax leen amiin, alhamdulilah. Ci desib Yàlla ak ci des Yàlla, wax leen amiin sura. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baax baax na waaye bàyyi ku baax baax. Nangu leen ñaan amiin. Ragal leen Yàlla na Yàlla tas ci barke. Sëriñ bi ne ngeen tàllalaat leen sëriñ ñaan. Sëriñ bi nee na ngeen xaar sëriñ bi ñaan. Nee na ngeen tàllal sëriñ bi ñaan, wax leen amiin. La ilaha illallah. Amiin ay dara. Amiin. Sëriñ bi ñaan amiin.